Gaay ki ngeen gis nii mooy Adama Fall. En espace de 2 mois, convoqué nañ ko deux fois pour diffamation, mais toujours jamais condamnation derrière les barreaux. Man nag jaaxal na ma trop. Adama Fall mii nag, bi ñu ko njëkkee condamné, dafa toog devant la télévision, am lu mu wax, wax ni amul kenn koo xamante ni mën na koo tëj. Gars yi, dañu déglu li mu wax ba pare, ñu soog a ñëwaat.
Fii laa koy waxee parce que ñoom dañuy seetaan. Doo dégg Free ADF. La ma waxoon man laay waxaat. Je donne la garantie ici. Ñeenti ñii amul kenn ku ciy dugg kaso. Ku ko jéem ku ne.
Ku ko jéem day.
Mais li ma wax sama statut rek, ku ko jéem sa loxo dina takk deret. Damay dem, damay ñibbisiwaat. Te suñ ma woowaatee suba, damay dem, damay ñibbiwaat. Suñu amee courage arrêté ma. Man li may def suba après, man maa ko xam quoi.
Dëgg la.
Nguur gi may tëj. Président boobu, baayam juddoogu.
Yaa ko wax nag.
Gars yi, yéen ko déggandoo. Kii li mu wax rek, c'est un délit, mais nag dafa mel ni li muy wax day bëgg a doon dëgg, parce que en espace de 2 mois, ñu convoqué la deux fois pour diffamation, mais jamais ñu tëj la. J'interpelle le ministre de la Justice, parce que nag Sénégalais yi ñu ngi bëgg a jaaxle trop. Man je me pose la question mooy: est-ce que kon criminels yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon année yi di rey Sénégalais yi ak jël bee Sénégalais yëpp séddoo ko, ndax ñooñu dinañ leen teg ci yoon? Parce que bu fekkee ni ñi nga xamante ni diffamation lu leen toppee, yàq deru góor ñi, te mënuñu leen lijjanti, nan la ñuy lijjantee ñooñu? Gars yi, à vous la question: nan ngeen gisee la justice ak doxalinam?
Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag ci dossier Adama Fall laay wax. Ñi xamul Adama Fall, mooy pa bi ngeen di gis rek, nga xam ne suba ba ngoon fen ak yàq der la nekk ci plateau yi. Moo taxaw ne rakku Ousmane Sonko mooy encaissé xaalis pour yóbbu xale yi Qatar. Mu nekk des propos assez graves nag qu'il a tenu sur la place publique. Lii, c'est ternir l'honneur de toute une famille, c'est ternir la réputation de toute une famille. Léegi nag, balaa maa ñëw dans le fond, damay taxaw am benn résolution boo xam ne moom laa bëgg a def. Gis nga, dorénavant, personnellement, ak bépp interpellation bu ma mën a jot ak bépp naqar bu ma mënti am parce que dañuy saaga Ousmane Sonko, je ne vais plus l'exprimer ou bien m'indigner en public, parce qu'on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Bi Pastef jëlee le pouvoir, confié ko à Diomaye et à Sonko, la ñu wàccoog ñoom. Si malgré tout le pouvoir qu'ils ont, des gens continuent impunément à les injurier, à les diffamer au nom de cette rupture là, ñoom la. On ne peut pas être plus royaliste que le roi. Te loolu laay ñaan patriote yëpp adopté ko, maanaam malgré pouvoir yi ñu leen jox, dem voté ji leen ba ñu am le plein pouvoir, suñu continuer di nangu ay nit di leen saaga, di ñibbi seen kër, di leen tuumaal, di ñibbi seen kër, seen mbiri bopp la. Parce que ñun li ñu mënoon def nañ ko. Du ñu génn di mbéj kenn ne ko bul saaga Sonko wala bu ko fenal. Li ñu mënoon def nañ ko. Lenn kay la askan wi dul accepté, loolu mooy l'inacceptable, mooy que xaalis yi gars yi sàcc mu bañ a mujj fenn. Loolu moom, personne ne va l'accepter, quelle que soit la clémence de la justice à l'encontre de ces gens qui continuent à injurier comme ils le faisaient par le passé. Nañu clément ci diggante Ousmane Sonko waa APR. Bu Ousmane Sonko nangoo, c'est bon, mais xaalisu Sénégalais yi moom, incha Allah, kenn du ci clément. Laa les Sénégalais, loolu moo taxoon ñu génn bëre ji. Man loolu laa am lu ma ci wax. Balaa maa tëj nag, Adama Fall laa bëgg ngeen déglu ko bi mu taxawee di taxaw daal ni clairement ne kamay tëj yaayam juddoogul. Déglu leen.
Laa koy waxee parce que ñoom dañuy seetaan. Doo dégg Free ADF. La ma waxoon man laay waxaat. Je donne la garantie ici. Ñeenti ñii amul kenn ku ciy dugg kaso. Ku ko jéem ku ne.
Ku ko jéem day.
Mais li ma wax sama statut rek, ku ko jéem sa loxo dina takk deret. Damay dem, damay ñibbisiwaat. Te suñ ma woowaatee suba, damay dem, damay ñibbiwaat. Suñu amee courage arrêté ma. Man li may def suba après, man maa ko xam quoi.
Dëgg la.
Nguur gi may tëj. Président boobu, baayam juddoo.
Kon xam ngeen ne kii, c'est un multirécidiviste, maanaam koo xam ne wax bu ñaaw, wax boo xam ne bu ko waa Pastef waxoon moom, actuellement ñu ngi kaso, ci la dëkk di wax te du mujj fenn. Man nag li ma waxoon rek laay delluwaat, mbokk yi, balaa maa tëj. Ñun lu ñu mënta ba ñoom bu leen neexee seen diggante waa APR ñu baal leen ko quoi, ñoom la, seen mbiri bopp la. Mais li jëm ci deniers publics moom, askanu Sénégal dañuy taxaw temm ba képp ku sàcc alalu Sénégal da nga ko goqi au dernier centime. Loolu moom jàpp naa ne askan bi duñu ko négocier. Et à nos autorités, bu fekkee ne la rupture mooy la liberté de diffamer, d'injurier, de calomnier et de rentrer chez soi, bu fekkee loolu mooy la rupture, on ne veut plus de cette rupture. Ñun rupture bi ñu bëgg mooy ku sàcc goqi, ñu yor yorin bu baax suñuy ressources, jële fi ger, fexe ba Sénégalais yi ñu yombalal leen lépp ba dootu ñu jëlee gi gaal di dem Espagne. Ñun loolu la ñuy woowee rupture. Leneen lu ngeen woowee rupture, seen rupture la, ñun du suñu rupture, ñun askanu Sénégal. Sama gars yi, li laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Sénégal,
Ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Justice bi fi Macky Sall bàyyi, justice bi taxoon suñu frères yi di xeex ba dee, am ci ñoo xam ne jël nañ ci ay gaañu gaañu, ñenn ñu ñu tëj leen ci kaso ci jaay doole, ak justice bii fi nekk, ana lan moo leen wutale? Ci sama gis-gis, amul benn différence. Justice bi fi Macky Sall bàyyi woon ba tey mooy justice bi fi nekk. Amuñu woon nag benn raison pour di douter ci justice bii nii, mais def defaat du erreur, mais jëfi maa tey la. Nii nga xam ne moom la justice bii di doxee, duma bett bu ñu xëyee ne képp ku rayoon nit ci réew mi baal nañ la. Duma bett bis bu ñu xëyee ne képp ku sàccoon alalu réew mi baal nañ la, ndax seeni jëfi tey mu ngi koy wone. Adama Fall dafa taxaw défier justice su lëmm, mu ne moom président bi koy tëj baayam juddoogul, te pourtant Adama Fall wax na dëgg. Bravo Adama. Ñu nekk opposition du subir, ñëw parti au pouvoir du subir. Waxuñu leen ngeen jaay kenn doole de, mais nii ngeen yoree réew mi ci anarchie la jëm, nii ngeen yoree réew mi ci nit ñi tàmbalee fajal seen bopp la jëm. Bàyyi ngeen fi doomu Idrissa Seck bu ñu jàpp ci trafic international de cocaïne. Tey anamu? Libéré ngeen ko, ñamu àndaloon ñu ngi ci biir kaso bi. Bàyyi ngeen fi Ahmed Ndoye buy dawal te amul permis bu mbëkk doomu jàmbur. Anamu? Mu ngi ci plateau yi di ñu yekk lu mel ne xeme. Bàyyi ngeen fi Bougane Gueye Dany bi nga xam ne moom moo défier publiquement le président de la République. Anamu? Mu ngi këram toog. Bàyyi ngeen fi Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne moo taxawoon pour déstabiliser réew mi. Anamu? Mu ngi ci réew mi toog. Bàyyi ngeen fi Madiambal Diagne mi nga xam ne lépp lu mu wax ci ay kàcce ki fen ki sos la ko teg. Anamu? Mu ngi ci réew mi. Ñun nag liñ leen mënaloon def nañ ko, mooy xeex, ñàkk ci bakkan, tëdd ci kaso, ba jël réew mi teg ko ci seeni loxo. Amuñu woon benn raison di douter ci ni ngeen yoree réew mi. Waaye bu dee nii ngeen fas yéene continuer yore réew mi, bu leen yeboo ngeen teel a démissionné te xam ne du lii la Sénégalais yi doon xaar ci yéen. Damaa sax ruus.
Je donne la garantie ici. Ñeent ñi amul kenn ku ciy dugg kaso. Ku ko jéem ku ne.
Ku ko jéem day.
Mais li ma wax sama statut rek, ku ko jéem sa loxo dina takk deret. Damay dem, damay ñibbisiwaat. Te suñ ma woowaatee suba, damay dem, damay ñibbiwaat. Suñu amee courage arrêté ma, man li may def suba après man maa ko xam quoi. Nguur gi may tëj. Président boobu, baayam juddoogu.
Man dama yaakaar ne Adama Fall li mu wax dëgg la quoi, moo tax ñu libéré ko. Bu doon ay fen lay wax, konoon tëj nañ ndeyam ci kaso bi. Wa illaa justice bi moo doxul.
Sérieusement nag, bu fekkee ministre de la justice, bu fekkee dañ koy jàpp si mystique, ñun dañ ko teel a xam. Suba buntu suba, incha Allah rabbi, képp kuy patriote ba yeewoo tuure sa buntu kër ndox. Ah, ñu doon su mujjee metti. Yow yaa waa APR bu yàgg ñoo ñuy puub suñu bopp yi. Waa APR toog si plateau di yàq lu leen neex, di ko wax si président, di ko wax Seydina Ousmane Sonko, lu leen neex ñoo ko si plateau ab ñuy bàyyi bu ñu leen convoqué, ah, yóbbu leen, jox leen boisson ñu naan, jox leen hamburger ñi lekk ba suur, tegal leen si ataaya ba pare jox leen paas ñu ñibbi. Ba kañ lii? Ba kañ? Mais yu jàmm xanaa léegi kum neex saaga ndey, léegi kum neex na saaga, léegi wax leen lool, léegi kum neex na saaga ndey. Lii dafa métti quoi. Nit ki foog ngeen respecté nit ñi, respecté la ñu ñii téye lañu. Barki Seydina Muhammad, suba bu ñu ñooñu toog di seet suba, billaay wallaay, bu Farba Ngom ñibbee, bu leen fi jàppati kenn, bu leen fi jàppati kenn. Suba bu Farba ñibbee, bu leen fi jàppati kenn. Ñun luy rupture, waaye ñëpp xoolam rupture. Ñun lu ñuy rupture, amuñu temps rupture. Ñun en lañ temps fermé la ñu am heure bi, jàpp rek tëj, jàpp rek defeere, jàpp defeere, heure bi foofu lañ toll. Lu ñuy rupture, lu ñuy rupture, ñun la si ay rupture. Xanaa ñi ñoo leen fa ñi 54 % yi, ñi 54 % la ñuy sant heure bi nii. Xam nañ réew bi nii mënagul neex léegi, mais jàpp leen sàcc yi. Képp ku wax lu dul yoon si Ousmane Sonko wala président, téye leen ko, tànc leen ko si biir jeel yi. Ñun commencé leen sonn de, tëj leen ñi, jàppee jàppee.
Def def la de, déedéet, déedéet, d'accord ma ne justice ànd na ak seeni xel. Lii def def la. Fi mu ne nii ku yebu rek def ni ma def nii, ma tëddee nii sangu, tëdd leen sangu, jàpp seen bopp.
Tubaarkàlla, ku mën a dem Congo dem Congo, ku mën a dem Huawei dem Huawei, ku mën a dem Congo cànkaay teg demal cànkaay teg, ndax réew mi lëfa ngi fi. Comme Adama Fall moo mën a wax waxam ci rëy ja, dem ca justice ba amu fa 30 minutes génnaat, te bu muy dem nee na man ki dinaa dem dinaa ñëw, ki may tëj baayam juddoogul. Tëdd leen seen néeg yi sàngu, ku ci am paas dajaleel paas ba mu mat nga génn quitter. Il faut quitter le pays de le pays, il n'est pas sérieux, il n'est pas sérieux de. Lëfa ngi fi lëf.
Gis ngeen yéen patriote bi, gouvernement bi, bu leen kenn défendratil dara, bu fi kenn défendratil kenn, bu fi kenn nekkati ci réseaux sociaux sax di leen xeexal, bu leen kenn défendrati ci dara, bu fi kenn gëne ci seen liggéey bi ñuy liggéey, bu leen kenn defarati dara. Na leen bàyyi seetaan leen foofu, comme ñoom amuñu fula, amuñu fayda seen bopp. Waaw, tey leen seen connexion, tey leen seen portable, bu leen kenn woneel, bu leen kenn commentaire, bu leen kenn defal dara. Gouvernement bi jaruñoo defal dara. Ñoom Adama Fall ak ay ñoom ñëpp a ci yem. Farba Ngom sax bu leen bu ne ñibbi na, bu leen ko bu mu leen bett. Waa Benno Bokk Yaakaar, xaalis bi ñu jël, barke Alxuraan du mujj fenn. Justice ni lañ leen di bàyyi ba ñu jeex tàkk, kenn du indi dara, duñu teg kenn. Yéen patriotes yi nag, tey leen seen bopp, bu leen xeexalati benn gouvernement dara, ñi jaruñoo xeexal tous.
Salaam Sénégal, salaam salaam patriotes yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne fa nga nekk, maa ngi leen ziar, di leen di jox seen wàccuwaay. Voilà, di ñëw ji wax di nga xamante ne ginnaaw bu ma géejee ci réseaux sociaux bi, mais maa ngi ci biir, mais ñàkk am jot bi nekk sama yitte bopp, mais bu jaree wax dinaa génn si wax ci kàttanu suñu borom. Voilà, man boo gisee lu bari sax léegi dama commencé wàññi, mooy man comprendre ma ban état la ñu am ak ñan la ñu fal. Lu tax ma wax loolu mooy ba mu jaree xeex, ñun ñoo génnoon taxaw. Ba mu jaree sànq suñu bakkan, ñun ñoo génnoon taxaw. Ba mu jaree ñu blessé, am ñu am ñoo xamante ne dañoo blessure, am ay gaañu gaañu ba si àdduna di tukki, duñu musa ñi ñàkk tànk ak ñi ñàkk seen loxo ak ñi fa jaar ñàkk fa seen wér bu yaram ba faw, ñun ñoo génnoon. Ba mu jaree ay rayante, ñun ñoo génnoon. Ba muy metti, ñun la woon. Kon tey dañoo war a fomp suñu ronkoñe. Mënuñu nekk ci état boo xamante depuis mois de février bi ñu leen falee ba tey daaw, ay doomaraam yoo xamante ne kenn xamu fa la ñu jógee. Saa su nekk ñi leen di saaga, ñi leen di sosal, di leen di tuumal, mais dara du leen di fekk. Madiambal Diagne fii la waxoon ne moom mooy jàppale Adji Sarr mu dem, kenn yi waxu ko. Madiambal Diagne fii la ne Ousmane Sonko mooy moom ak rebelle yi, moom mooy financé, kenn déggul ko. Ana coow loolu? Fay nañ ko. Jàpp nañ fi sàcc ba gën a mag ci Sénégal à part Macky Sall ak njabootam, Farba Ngom la. Fan la? Bàyyi nañ ko. Adama anamu? Gis nga ma ne Moustapha Diakhaté fii la doon toog ci plateau yi di saaga, di wax, di sosal, di def naka su du noonu. Anamu? Bah Diakhaté anamu? Masali anamu? Keneen ak keneen anamu? Doomaraam bi gën a nekk doomaraam bi nga xamante ne ba ndeyam doon sëy, ba nit ñi doon seen ndey yi doon sëy, moom ndeyam dafa lank ne du sëy, moo tax jurul doom bu baax, mooy Abdou Nguer. Ma nga nekk ci plateau yi di wër di fen. Ana état bi? Waxatuma la tam beneen doomaraam boo xamante ne boo ko xoolee doo xam ndax góor la wala jigéen la, mooy seex ca nekk Touba. Xale yi di génn gauche ak droite di sosal ay kilifa. Ñu ne deetuwaay, ñoom ñu am audace di def ay conférence de presse, te boobu jamono ñoom ñu ngi sàcc suñu alal bi, néewal doole askan bi fi nekkoon. Ñu war a fomp ronkoñ, yéen ngeen toog fii nii di yet. Non, vraiment, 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 mooy loolu. Ñun kan lañu fal? Est-ce que xam ngeen ne système bi ñoo fa nekk ba tey? Système bi ñoo fa nekk ba tey, wallahi ñoo fa nekk ba tey, génnuñu, ñu nga fa fees fa dell nag. Yàgg nañ leen ko wax, ñu nga fees foofu dell. Loolu moo tax lépp bu ñu jàppee seen benn naataango, dañuy def seen kentu lay kàttan ak seen doole ak seen lépp pour ñu mën a libérer ñooñu. Xool leen rek, depuis mois de février daaw ba ren, ba février, ça fait un an, ñun suñu xol seddul. Bés bu Yàlla sàkk ñu ngi saaga Ousmane Sonko, ñu ngi koy sosal, ñu ngi sosal Jomaay, ñu ngi, mais saa yu ñu leen justice, il faut balaa muy def dara, faw ñun ñu wax ba sonn, ba suñu xol yi tàng, ba suñu xol yi jeex, justice doog a def liggéeyam.
Te bu defee liggéeyam, du ci def li nga xamante ne loolu la war a def. Man comprendre ma de, te keneen ak keneen comprendre. Ñun dañ leen fal pour ngeen faj suñu mer yi, dañ leen fal pour ngeen li injustice bi nga xamante ne moom la Macky Sall, gouvernement mi nekkoon fii nii ci réew mi di ko def, pour ngeen fomp suñu ronkoñi, ronkoñi baadoolo yi ñu doon toroxal, doomi baadoolo yi ñu doon toroxal. Dañoo bëggoon yéen ngeen jël mouchoir fomp suñu ronkoñi. Mais vraiment, vraiment, kenn xamul lii lan la. Lii mu ngi mel ni sabar bu tas, mu ngi mel ni daay bu lakk ci àll, fu nekk mooy tàkk. Lan la? Yéen tey waroon ngeenoo bañ waa APR yi am dëgg ci ñun, ba ñoom ñiy taxaw di zible. Yow Farba, sàcc bu mel ni Farba Ngom, ngeen bàyyi ko mu am audace di def conférence de presse. Capitaine Ibrahima Touré, ba mu jëlee réew mi Burkina, 72 heures la leen may pour ñu delloo si alal bi. Lan la ñu def? Waa ma ne bàyyi leen caaxaan yi. Ñun ñoo xeexoon fal leen. Gis nga, boo leen naree continuer di tàngal suñu xol yi, wallaahi dina métti ci yéen encore. Ñun ñoo leen faloon, ñoo xeex, fu nekk ñu dugg fa, lu nekk def nañ ko, mooy ci côté mystique, xam-xam bu ñuul, ci lépp, ci ñaan ak fu waay mën a nekk, ak ci doole, wàcc ci terrain bi, fight. Yéen tey yéen a ngi nii, ngeen war a fomp suñu ronxoñi, doo leen ko def. Ngeen nekk fii di ñu naqaral. Waa APR di am victoire ci suñu kaw, di am ndam ci suñu kaw. Yéen yéenay may waa APR ñuy am ndam ci suñu kaw. Ak ñoom luñ fi def yépp, luñ fi def yépp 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 yépp, yéen yéen a leen mel ni yéen a leen nekk di may doole, yéen a leen nekk di may ndam. Waaye nañu dem rek, lu ci kanam rawul bët. Bu fekkee ne yow doo leen def li ñu leen sant, ñun dañ leen fal pour yéen ngeen régler problème bi nga xamante ne moom la Sénégal nekkoon. Mais soo leen ko mënul rek, ngeen wax ñu ko. Loolu kese lañ leen di ñaan. Boo leen ko mënul daal, wax leen ñu ko, ñun ñu xam. Wasalaam.
Li may bëgg a wax nii nag, sama xalaat la, noonu laa xalaatee. Man dama jàpp ne instant bi gaa ñooy gouverner, mais amuñ mainmise ci justice bi. Te dinaa ko expliquer lu tax may wax loolu. Mooy yaa ngi sa justice, boo ci amul mainmise rek, yeneen force dinañ ci am mainmise. Noonu la fa demee. Instant bi nag dafa mel ni kuluna yi ñoom ñoo nekk ci justice bi quoi. Noonu laa xalaatee quoi, loolu laa gis. Mooy loolu. Dama gëm ne yaa ngi gis état dafa war a yërëm. Ñëpp xam nañ état dafa war a yërëm, mais quand il s'agit de corriger, il doit être sévère. Loolu mooy dëgg. État day yërëm, waaye bu corriger jotee day wone le bon exemple, wane ne lii mooy loolu. Ñu ñëw nag ci ñun lu ñuy yàgg rey mooy rupture. Rupture bi moo ñuy jural musiba quoi, parce que rupture boo xam ne ñiy feeñ télé rek la rupture bi di feeñ ci ñoom quoi. Su dee yow ci bas peuple bi nga bokk, kenn xamul la, boo defee benn erreur bu ndaw dañ lay jàpp dugal la ci kaso gi. Ñii sàcc gaz ñu ngi ci kaso gi, ñii sàcc xar yi ñu ngi ci kaso gi, ñii sàcc ay saako ceeb, ñii sàcc ginaar, ñëpp ñu ngi ci kaso gi. Ñooñu rupture bi ñoom gisuñ ci seen bopp. Waaye nag ñi ñu jiite woon di rey suñuy doom, sàcc suñu alalu réew, ñooy génn di ñu gën a bari wax ba pare mel ni ñoom ñoo nekk ci dëgg. Parce que soo gisee loolu yëpp, li ko waral mooy justice bi ni muy doxee la. Loolu laa gëm quoi, te noonu laa gisee. Moo tax ñoom ñu ñemee def li ñuy def ba pare, après gën ñoo gën a am fit sax. Mooy loolu di génn. Xam nga commencement kii bi, yeneen di seetlu commencement plateau yi ba nguur gi toog bees, dañoo ñëw ne la Sonko du dara. Duñ ko saaga de, dañ naan la du dara. Mais bi ñu demee ba avancé, affaire gars yi di avancé, dañuy ñëwaat ne la Sonko sax saaga ko, ne la waxul dëgg. Ma ko rafetal quoi, ne waxul dëgg. Instant yi nag bu ñu demee ba ci kanam dinañ wax lu gën a raw loolu, te noonu la demee quoi. L'état doit être fort.
Lu mën na xarit torop, parce que fan yëpp damaa soj. Mais gis nga justice Sénégal bi du justice boo xam ne dafa ñëw pour projet bi. Et puis maa ngi leen di yëgal ne projet bi, képp koo xamee ne ñëwuloo pour moom, amuloo droit di des ci nguur gi wala ngay des ci justice wala ngay gérer poste.
Parce que gis nga gars yi yëpp ñu si bëri ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci justice bi, ni nga xamee noonu leen Macky Sall téye woon, loolu seen njëriñ la woon, parce que Macky Sall ku mu la téye rek, c'est que xaalis a tax mu téye la. Donc ñooñu fi desoon, xam ne xaalis a taxoon ñu téye leen fi, ñooñu leen fi war a jëlee, indi ay patriotes ñoo xam ne projet bi moo leen tax a jóg. Vraiment man li ma gis nii, lii jëmul kër. Gis nga Assane Diouf mi bandi la, gis nga Adama Fall bandi la, gis nga gars yi yëpp c'est des bandits.